Sénégalais yi, yow français nga làkk, na nga criminaliser homosexualité fu ne nga wax ko. Mais nag il faut que Yacine ñu jàpp baat bi agenda. Baatu agenda mooy lan? Loolu ci calendrier la, looy dérouler la par séquence, de manière séquentielle. Gis nga góor jigéen yi, xanaa xamal ne ñun plateau bi ñu toog nii sax di ci wax sax, ñoom genre promotion la si ñoom, mi ngi doxal seen agenda. Parce que la banal la lu mu tuddati, la communication contribue à la banalisation. La banalisation nag bu amee, bu yàggee après dafay imposer wu, agenda bi dafay taxaw parce que nekk na débat. Xam nga Sénégal boo toogaatee tuuti rek, ñun nawetu daaw bi fekk fii xam ardoise yi senn ay 15 at wala ci ginnaaw wala 20 at. Débat yi ñëwee wuñ ko sax di wax parce que mënuñ ko xalaat. Di xool ndax fii góor jigéen dina fi am liberté, dina fi am loolu, mosuñ ko sax xalaat loolu. Donc ça veut dire que ñoom avancé nañ bu baax a baax a baax, def nañ ay jéego yu baax a baax a baax. Léegi wax ji lii la: même Cour européenne des droits de l'homme, tubaab yi laa la wax de, yi muy wax, dañoo reconnaître valeur familiale. Fii nit ki ñi ngi koy yaree ci famille bi. Fii valeur yi ñu ngi koy porter ci famille bi. Léegi bu fekkente ne ñoom dañuy andi loi bu bees, xanaa loi boobu léegi dina encadrer, dañuy andi ay kii nag, ban protection la ñuy def famille bi ba affaire góor jigéen du law léegi. Non, bu ñu wax même, fàttaliku leen fii keroog bi Karim Xrum Xaaxu toogee fii, ma ne ko: yow Karim, dama la mës a dégg vers 2020 nga ne opposant yëpp nga woo ci ñu signé pour criminaliser homosexualité, nga ne même Ousmane Sonko nanguwut. Il a fallu donc une pression. Je me rappelle jour boobu, très humblement, kii nekk tey ministre de la culture, nga xam ne c'est l'avocat du diable, Amadou Ba, dañoo yendoo débat maak moom parce que xamoon naa ne lii ñuy wax ñoom gëmuñu ko, ñu ngi nax Sénégalais yi boobu. Donc de guerre la Ousmane Sonko gontu. Donc ci matin bi Karim ne na d'accord agut la gontu, parce que il faut voir que boobu intérêt mi ngi ci. Mu am deuxième séquence boo xam ne affaire Adji Sarr taxaw na foofu, Ousmane Sonko lépp lay politiquer parce que foofu il faut que mu génn ci engrenage bi mu nekk. Et que comme ni ma la ko waxee, ñoom góor jigéen loolu sax ça ne veut rien dire pour eux. Ñoo xam nga la moo leen intéressé ñoom, li ñu bëgg nay avancer rek ñoom. Te ñi ngi avancé bu baax ci réew mi quoi, fi mu nekk nii fondamentalement. Léegi werante xuuxaan simi tubay, dañu ma baat ci baat bi parce que tey lépp la ñuy wax. Ngeen Macky Sall xam na dafay porter agenda góor jigéen. Amy Ndiaye Gniby, député Macky Sall la woon. Porté na fi proposition de loi pour ñu criminaliser góor jigéen justement. Lu tax benn député Pastef, wax ji jeex, du dem jël porter projet de loi ñu criminaliser affaire góor jigéen? Wax ji jeex. Parce que man nag, nga baal ma quoi, xam nga démocratie wa démocratie, dama gëm ne nit, l'Occident mooy civilisation bu mujj. Lii lépp ça date de la Révolution française de 1789. C'est à partir de là que xam nga qui est une perversion de l'histoire, une subversion de l'histoire. Ñoom France dañoo xeex ñoom ba 1905, ñoom ñu réussir seen agenda, réussir la séparation de l'Église et de l'État. Ci lañ commencé faire prospérer ces valeurs là bay wax ay affaire avortement clandestin, yooyu yëpp mi ngi avancé, et cetera, et cetera. Donc ñun tam bu ñu moytuwul suñu société bi, bu ñu yambaree dinañ fi ñëw yàq suñuy valeur. Donc nañ ko criminaliser loolu. Xool amul dem cëng wala nga dem ngaay, nañ ko criminaliser, wax ji jeex.
That's it. Siko.
Oui, xam nga démb man jàpp naa ne li xew ci Assemblée nationale moom, lu dul passer à côté de la plaque amu fa. Oui, benn bu njëkk bi moom mooy mbirum li mu wax ci góor jigéen yi. Mais Ousmane Sonko, Ousmane opposant ak Sonko premier ministre.
C'est différent.
Wax ji war na, parce que ba mu nekkee ci opposition bi, criminalisation la wax. Ñun dégg nañ xaar criminalisation, xam nañ moom mooy la, parce que ñëpp xam nañ ne ci mbirum droit ñetti infraction ñoom ñoo am: contravention la, délit ak crime. Ousmane nag crime la ñu waxoon, waaye démb nee na moom état délit lay yem. Loolu moom mooy mbirum góor jigéen criminalisé guñ ko au Sénégal. Pour mu leer ci nopp nit ñi, Ousmane nee na mbirum góor jigéen ci mbirum délit lay yem. Criminalisé gëm leen diggoon, léegi nekkatul ca loolu, ca délit la toll moom. Waaw, léegi nag comme ca délit la toll moom, loolu moom la engagé. Ce qui est sûr mooy Sénégal moom góor jigéen moom kenn toléré ko fi. La preuve, ku ko ñeme na génn si biti wane na góor jigéen la mu xool ka ñu sulli barki démb ca Kaolack di ko def naka su dul noonu. Loolu moo lay wan ne réew mi kenn toléré wu fi góor jigéen. Kon donc waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom il faut ñu def conférence de presse, parce que ñoom it lañ doon xeex ci Macky Sall te la ci ëpp dara du ci dëgg.
Ne Macky Sall kat day daganal mbirum góor jigéen ci réew mi, te Macky Sall position ba mu ca am, ñoom ñii amuñu ko ci. Macky Sall moo gënoon formel ci yëf yi, ne leen fii te kanam, ci kanamu premier ministre britannique, ci kanamu président américain, keneen ak keneen ku mu mënti doon, saawaay góor jigéen du am ci réew mi tànk maaye fi. Mais teewul ñu gàddu ko, jël Macky Sall wili pande ko ci loo xam ne lépp dara du ci dëgg. Léegi nag kon tey jii nii boo leen àndee ci ne démb criminalisation ngeen wax, Ousmane nañu délit la nekk ba léegi, yéen ne mu ne yéen sax ànd ngeen ci, yéen il faut ngeen génn wax askan wi lan ngeen ànd. Bu dee délit la, ñu xam ne la ngeen waxoon askan wi war ngeen ko. Bu dee leneen la tamit, nit ñi ils vont se faire une religion sur Ànd Sàmm Jikko Yi ñuy soutenir mbir moomu. Et beneen bi, pour te dire, Ousmane nee na woy buñ ko defee criminalisation, woy les opposants dañ koy jël yóbbu tugal. Waaw, Ousmane moom waxul moom soxlawul waa tugal. Waaw, ku soxlawul waa tugal, buñ la fa wili pandee, lan la lay méttee?
Waaw, problème baag foofu nag.
Ah waaw.
Foofu nag la problème bi di jóge.
Incohérence boobu man laa comprendre. Dama ne Dama ne.
Waaw, robinet yëpp la ñuy tëj.
Ñu ngi koy tëj ni suñuy robinet.
Dama ne.
Dañ koy gën a tëj.
Déedéet, du lool de, dama ne. Du lool de, dama ne, déglu ma soxna si.
Baax na.
Dama ne Ousmane nee na la muy bañ opposition bi gàddu mbir ya dem ci seeni patron ya Europe ne leen waaw, yéen gis ngeen Ousmane de criminaliser na homosexualité. Nee na Ousmane nee na loolu lay bañ. Waa yow Ousmane taxawul fii ba démb neewul ne moom soxlawul waa tugal. Waa kon buñ la wili pandee tugal, Ousmane ban njëriñ la la amal? Dañoo xamante dëgg. Beneen bi mooy lu jëm ci mbirum li nga xam ne moom mooy mbirum crise universitaire.
Dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw. Beneen question bi lan la?
Ci la ñëw.
Kii war rek.
Par point la ko def.
Par point laa ko def.
Waaw.
Noppi nga ci lool.
Ak la.
Dafa ñëw ci borom ñaar tur yaa na tànn.
Waaw, borom ñaari tur yi nga tolloo ko.
Waaw.
Ay ca kon.
Il est d'attaque.
Yaram bi tàng na rek.
Il est d'attaque.
Waaw.
Dama xam ne rek tey ñoom Bougane ñi ak ñeneen ak ñeneen ña wax ñëpp du criminaliser, tey jox na leen dëgg, mais loolooy dëgg tamit.
Mais loolu la aussi parce que.
Waaw, loolooy politique.
Xam Loolu malheureusement da nga naan loolu mooy politique, te loolu la ñu gis.
Vous l'avez dit, non?
Parce que ñoom ñëpp waxoon nañ ne ak lu mu manti demee ak lu manti xew ak nguur gi fi toog nii, xel xalaatul ñu koy ñoom duñu ko criminaliser. Histoire jox na leen raison tey jii. Alors fi nga daanele moo am solo, parce que moom dafa wax ne ñoom ak waa Sàmm Jikko Yi toog nañu te si lii la ñu d'accord. Et pourtant waa Sàmm Jikko Yi ñoom ñoo toog porté combat bi ne dañ koy criminaliser.
Dëgg la.
Léegi ñoom, comme Mamadou Fofana nu mun a wax léegi ne man ñu wax ban position lañ taxawee.
Waaw, ñoom it.
Parce que ñun xamuñu seen taxawaay fu mu nekk nii. Du moment que ne Du moment que ne ilimaanu jëwriñ nee na ñoom si loolu la ñu d'accord, maanaam sanction yi ñu renforcer ko, alourdir ko, loolu moom moo leen gënal que ñu criminaliser ko.
Demuñu gaay.
Waa léegi ñoom kon combat bi ñu doon porté loo, kon ñoom ak Ousmane Sonko ñoo yem benn àtte. Parce que ñoom ñoo porté woon combat bi ne nañ ko criminaliser, tey ñoom ñu wiiri waxtaanee li nga xam ne mooy alourdissement li nga xam ne moom mooy sanction yi. Léegi il faut ñu wax ñu nag ñoom it lan en fait ñoom lan lañ doon jouer, ban rôle lañ doon jouer ci mbir mi.
Mu jeex.
Ah.
Léegi Mamadou, nañ ñëw nag ci la xew ca crise universitaire bi.
Non, am na beneen point gu mu waxaat.
Premier ministre wala waa léegi ci wàllum góor jigéen.
Déedéet, am na leneen lu ci topp, beneen point bi laa.
Moom mooy université commissaire brigade bi ñu bëgg a def foofu.
Déedéet. Déedéet, déedéet, am na beneen.
Syndicat yi.
Déedéet, demal demal, dinaa ko rappeler.
Revenir ci kii rek.
Chef du gouvernement bi moom, premier ministre Ousmane Sonko parle de création d'un commissariat de police au sein du campus social de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Joxal ca.
Waaw Yacine daal, comme li ñu waxoon semaine passée rek, ñu jaalewaat famille étudiant bii di Abdoulaye Ba. Di ñaan Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana, parce que wax ji yëpp fondamentalement foofu la nekk. Mooy dafa am ndeysaan benn xale étudiant bu xarañoon, njabootam yaakaar ko, mu faatu. Am étudiants yi bëri blessé. Mu am benn armada policière bu ñu déployé boo xam ne bettul, bon, man bettuma personnellement, mais ñu koy déplorer. Donc fii wax ji loolu la. Léegi nag xam nga semaine passée ne woon naa la pour yëfi leer, man damaa jàpp ne ñoo waroon teg commission d'établissement des faits, commission d'enquête indépendante pour mu leer, parce que il faut ñu remonter toute la chaîne de responsabilité. Moom léegi wax na responsabilité boppam, Ousmane Sonko nee na moom moo joxe ordre, du loolu la wax. Léegi monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, on prend date. Bis boo wàccee ci nguur gi 2029, ngeen perte pouvoir ba pare, wala bis boo ñàkkee poste premier ministre, après loolu bu demee enquête bu gën a exhaustif, nga taxawaat nga ne yow yaa joxe ordre. Parce que damaa defe ne loolu lu mu nekk tey ci posture état moo tax mu waxee nii, loo xam ne kenn mësu ko gis ci histoire du Sénégal. Jéye bu am nii, yow enquête pareegul, nga taxaw nga ne yow yaa joxe ay ordre. Loolu moom on prend date. Ousmane Sonko bu ko defee Bis bu ñuy ñëwaat ci affaire amnistie bi, ay doomu faatu, ay kii nu mu tudd, yow yaa woote woon xale yi génn xeex, ñu faat ci ay doomu aadama.